إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Waaye ki gëm Yàlla di jullit mooy ki laabal bakkanam mu set wecc. Moo tax avant muy dugg ci jàkka dafa laabalaat bakkanam ci bàkkaar yim doon fàggu, mu tàmbalee ko njàpp. Bu fekkee dafa laajoon sangu janaba, mu sangu janaba ba teqalikook sobe sa. Su laajut sangu janaba, cëram yim ko fàggoo yëpp mu raxas ko ba bàkkaar ba mujj wadd. Fekkee bàkkaar la bu mu laaloon ci loxoom, mu raxas loxo yi ñetti yoon, bàkkaar ba wadd ànd ak ndox ma. Bu dee lu mu lekkoon ci gémmiñam, mu galax ndiku sotti ko mu wàcc ànd ak ndox ma. Bu dee lu mu fóonoon ci bakkanam, bu fiiroo rek sorox ndiku ndox ma wàcc ànd ak bàkkaar ba wàcc ànd ak ndox ma. Bu dee lu mu xooloon ci bëtam, bu sëlmoo rek loola wàcc ànd ak ndox ma. Naka noonu mu raxas ay loxoom ba ca conc ya, lu mu ca defoon dimbali ko ci loxo ya, bàkkaar ba ànd wàcc ànd ak ndox ma. Mu masaa boppam, lu mu tiimoon lu tiimu mu wàcc ànd ak ndox ma. Mu koro koro nopp ya, lu mu déggoon lu déggut mu wàcc ànd ak ndox ma. Mu jël tànkam ya, lu mu ca doxoon lu doxuwut ba mu ko raxasee mu wàcc ànd ak ndox ma. Lii lañ bëgg nga préparé ko bala ngaa dugg ci jàkkaay Yàlla yi, nga xam ne sa cër yépp set na wecc ci ay bàkkaar. Gannaaw ba mu setee wecc ci sobe, nga door a nag jéeguwu jëm ca jàkka ja. Yonentu bi ne ba ngay jéeguwu sallallahu alayhi wa sallam, amul benn jéeguwu booy jéeguwu lu dul danañ la ko bindal payoor yiw, jàllar bi ko sippal la ci ay ñaawteef, yëkkati la say daraja. Yaag moom, yaag moom ba ngay duggee ca jàkka ja. Du ko defee nag nga door a dugg nag, mel ni ku gën a ji Yàlla ci ab saalam, mel ni ku gën a ji Yàlla ci ab bat ci ab këram. Tabaarakallaahu gi askane boppam ne adduna bi yëpp samay bagage la, waaye ñaari bagage laa ci bagaasoo, mooy kitaaballah di sama téere bi ak masaajidallah. Li ci des yëpp maa ko moom, mais moomalu ma ko sama bopp, jël leen, foo ma ci soxla. Ba nga fay wàccee rek ñu bindal la payooru kuy julli feek ba bañuy taxawalee julli ga. Nga julli xaat toog, ñu lay bindal yoolu kuy julli feek ba ngay génnee jàkka ja. Te jamono ji nga fa nekk, li nga fa toog lépp, nox yi nga fa nox yi, promotion la, duñ ko boole ci sa dund gi. Loolu xam nga ne kenn du Yàlla, moo tax gane ji Yàlla wóor. Yéen ñi may déglu, seen xam-xam màcc ci basket, ñii seen xam-xam màcc ci football, ba ci sax bëri. Léeg-léeg nga gis temps bi dem, waaye arbitre bi dafay mujj boole ko montor ba ni luy bokkul ci temps bi ñu war a bëri, bokkul ci temps bi ñu war a basket, bokkuñ ci temps bi ñu war a football. Kon bu ñu la calculer sa dund bi 80 at, ala kulli haal loola mi waxtu ya nga ca def ci biir jàkka ja du bokk ci 80 at ya, bu ñaar lay doon, dañuy téye foofa heure bi fekk ba ngay génnee. Waaye boo ne fi kon nag naa dem far dëgg ca jàkka ja, kon dootuma dee ci déedéet di na fekk ba ngay dem ca jàkka ja la la fa tax a dem mu nekk taxawal julli. Yonentu mësta bëgg a gis kenn ci saxaaba yi muy dugg ci jàkka ci du waxtu wuñ fay war a taxawal julleeg Yàlla gi. Moo tax ba mu gisee Aba Umaama mu daw dugg ci jàkka ji, yonentu bi ne ko waaw yow looy ñëw ci jàkka ji ci waxtu wi te duwut waxtu wi ñu fi daan ñëw? Mu ne ko ay borom a dàqe. Ca la ko wax génnal dem liggéey sa ko ay baat, ne ko boo ko jàngee Yàlla dina la dimbale ci sa bor yooyu nga mën koo fay, mais jàkka gi duwut làqatu waayu borom bor yi. Kon looloo waral mu ne falaa yaqrabul masjid al xaraama ba'da aamihim.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.